Wassalaamu ala mab'uusin rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man ixtafa bi asaarihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci bis bii. Teew ci barab daa am lu muy tekki ci ka ca teew, ndax jataay bu ne rek na daraja ca tollu, ku ca teew barkeb loola ngay am. Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara maasiman mubassira bi shukkarin aw laxami fa inoo qad shafira bi ma yudimul busara. Gis nga fu ñuy tudde yonent bi comme nii rek, sallallahu taala alayhi wa sallam, nit teew ca di nga ci am loo xam ni boo ko bëggoon a am ci lu dul loolu mën nga caa faatu wala ñaq wu tara la koy jox. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu ci lem ñim àndal ba sabab barab bii nga xam ne xasida lañ ko tudde ba noppi jaarale ko ci njàngaleem Cheikh Saliou Mbacké nafaxanallahu barakaat yi. Damay xool rek, dama toog nii di xool ñaari photo yi suñu ginnaaw. Xanaa nit de boo amee tuuti lu muy xalaat, bu gisee photo yii war na cee jàngataat lu bari. Photo day wax, ku am xel boo xoolee photo mën nga cee jàngate lu bari. Xool leen photo, xool leen photo Sëñ Saliou bi, xool leen photo bi rek ni mel. Ni mel rek la mel, raxu ci dara, yokku ci leneen. Nii itam lañ ko mës a xamee. Boo xalee di nga xam ne ku siggi la, ku siggi la. Kaana yatulu kullu man ma shaaw fi kulli saman. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay sëñ bi da koo tagg ci jës bu nii, kum mës a dox moo lay sut. Boo xoolee day nuru gàtt, waaye kaana yatulu kullu man ma shaaw, kum àndal dox moo lay sut. Boo xoolee di nga xam ne dafa siggi. Xoola jëmm ji, jëmm ji ngay xool, lépp a mat. Ba doon nopp yi da nga naan kaamilu usnin la, dafa mat. Muuñ mu rafet la yor. Dani saa bu muuñee rek yëjlu salaam, day dàquk lëndëm. Musta toog, musta biñ nekkee ci daara ji, musta toog fii mu toog mu leer, day leeral fële fi mu nekk lëndëm. Waaye ay kàddam boo koy déglu, li muy suuxat ci yow kii man lay doon. Yëre yi nag lañ ko xamee mooy yëre woyof yoo xam ne bu ko solee yaatuwaay gay tax, waaye bu dindee bi ci kaw da ngay gis ni muy jàppe ci yaramam. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Ku ragaloon aw tàngaay la. Benn bis mos naa wax ni boo ko jigee, boo gisee sëñ bi, li tax muy mu baasar ak nit ki, day xam li ngay xeeñ, xam li ngay def. Benn bis mos naa koo jige di ko bës ba yàgg, mu ne ma: "Xanaa tey dangaa sangoo saabu?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Moo tax yaa ngi xeeñ xun ak saabu." Xam nga di àddina moo nanguwut a jox nit dara ba noppi xañ la ko ci jàmm, nangu ko. Fi mu toll, ko tàmm sangoo saabu, boo jëlee sangoo saabu xeeñ. Ay sax la su ko tàmm wut sangu day boo sang mën ngaa jëlal ñetti fante doo xeeñ. Maa la ko wax. Xam nga fiq dafa àtte ni kawari poqutaan napp lañ koy def, po cuqi dañ koy dindi. Ay boo ko watee day gaaw a ñaq di xeeñ. Mën ngaa def doro lu ne nga mën nga ko ci diw, waaye tuuti rek koo bokk muy bëgg a dee. Ay mbir a ngi ci daal yoo xam ne kiimaan la, waaye nag comme ci xasida laay waxtaan tey tuuti rek, ngeen may ñu tënk ci tuuti rek. Xasida de kenn ko xam lépp amul, mook addis yam. Ku la mën a wax ne xasida gii la sëñ bi njëkk a taalif lépp ba fii la yem amut. Alxuraan nag moom xam nañ mi ngi tàmbali alif laam miim ba ci minal jinnati wa naasi. Léegi nag tawfiix ak nit mooy nga am ko mat ku mel ni sëriñ bii mu tànnal la ci la gën, jox la ko ni la farewul lii. Loolu mooy sas wi. Sas wi bu ñu koy wax, gis nga mooy diiwaan bii nga xam ni mooy sas wi. Jàpp naa Pa Assane liggéeyam ci ndaw ñi ma dégg ak yenn mag ñi ci la faral, ci la ëpp lu muy jëm. Sas wi de ku ubbi nii, boo ubbee nii rek li ngay jàkkaarlool mooy Jësbul Xulóob. Jësbul Xulóob nag ku koy tekk ci wolof, xam nga biñ ñun biñ doonee ndaw dañoo mënoon a wedd. Gis nga sëñ Béthio mii ngeen di gis, bu leen yaakaar dañoo jékki-jékki gëm ko de. Biñ nekkee ci daara ji dégg ay mbiram, Xam nga boo toppee xel ak xam-xam, daa am foo yam la ko weesu doo ko xam. Dañoo jaaxaloon lool bi muy door a feeñ. Ab donga nag lu mu dégg itam jaaxal ko da ciy débat. Moo tax sëriñ bi ne weddi ñaar la. Nit dafay am lu muy weddi xamu ko, kooku moom bu ko du yéefar, dañ koy xamal. Bu ko xamee ba noppi la ñuy door a xam lu mu. Am na nag ñoo xam dañuy xam ba noppi lànk, kooku mooy yéefar. Dañ ci daan débat. Cant gi ñu sëñ bi njëkk a yabal, ñu mu doon jamonoy nawet. Sëriñ bi woo ñu bañ ñëw Tuubaa, mu ni loolu sëñ bee ci def te tuddee ma ko, yéen laa ci bëgg a yebal. Àjjuma ak gaaw ak dibéer la koy def. Ñaari fan yi bu ñu sañoon moom ngeen fay def, waaye bu bëggee ñetti fan na ngeen fa toog ndax yeeyoo na ko. Ni sa loolu la muy def day dëgg ci moom. Mais programme bi ñun biñ ci gisee ñu def ci Ndakaaru donga tërbiya, ñun ñëpp dañ ne woon loolu mënta am ñu dem Ndakaar yi jàng. Booba ñu ngi ko fekk fële ca Géejawaay. Dama fay romb di xalaat ni booba da ñun bañ ñëwee gis géej rek laa bëggoon, gis géej kese. Moo tax àddina ku gaaw a taxaw doo xam li ci ginnaaw mbir yi. Waaye gis nga bis boobu daanaka mooy jëmbat xasida ba mu àgg fii mu àgg ba nit ñi bëgg ko. Jazbul Xuloob booy xool li muy bayit yi mi ngi toll ci 185, muy 185 bayit la. Sëriñ bi njëkkoon na ko way laata muy dem ci géej gi, waaye bi mu ñëwaatee la ko wayaat. Bu njëkk tàmbali woon alhamdulilah aql mi, waaye mi ngi tàmbali woon ci xamitu rabbal alamin, ñoo tolloo was na mook alhamdulilah xaqil mubin ñoo tolloo benn was na. Baati arab yépp boo bëggee nos ab baat ci faala lañ ko jëlee. Faala ñu ngi ko jële ci mustafxilun ba muy juróom-ñett. Mustafxilun, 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 mustafxilun. Daaju rajas la, noonu lañ tënk të kiyee jës bu pour xamal la Sëñ Tuubaa bokkut ak lenn rek. Mooy mbooleem li muy indi nag lu xel mën a jàppale, ndax lu mu indi mën ngaa wax ni lii mu indi mi ngi ko jële ci nangam. Waaye boo xoolee ñun bañ ñu daan jàngal alhamdu, dañ lay jàngal ne la alhamdulil xaqil mubiin, mooy nga ni mustafilun, mustafilun. Boo koy daaj da nga naan alhamdulil xaqil mubiin, moo nga ni mustafilun, mustafilun ñoo tolloo. D'accord, xam ngeen kon loolu leer na. Laata sëñ mi ngi alamin, sëñ bi nag bi mu ñëwaatee la ko taarif, mu tàmbale man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamii niami. Wax nag wax ci arab ne ku ni dañ naan génne ci làmmiñ sart la ci, waaye doo wax de. Yaakaar ne boo ne a rek wax nga ci arab, déedéet. Dañ ciy sart nag bu génne ci làmmiñ ba noppi na nekk murakkab, mooy dañuy composé dara ak dara. Boo bëggoon wax alhamdu da ngay bind alif laam xaa nga maas ko ci kaw miim, baat yooyu ngay boole composé ko mu doon dara. Taxul mu doon wax de. Ba doon alhamdu ak cant du tax ñu dégg li nga jubloo wax, waaye boo nee lil xaqi indi mubiin ñu xam ne lii jumlatul mufid la. Waaw kañ mbir maa ngoog. Waxi nit nag akub dayoom da ngay xool buy wax ni muy tàmbalee. Bu ne amul tarjumaan nag, man de gisuma tarjumaanam, waaye li wóor bu wóor mooy Jazbul Xulub la teg. Jës bu li ma doon nett sëñ becc muy mooy tekki ku ñod di xëcc tàbbal la ci mbir te jaaroo ci yoon wa. Xam nga boo doon dox diggante bi da ngay wàññi paa yi ne dox naa ñetti paa door a àgg ci CSB. Waaye jës bu nag mooy loo xam dañ la xëcc rek nga jékki-jékki ñëw comme le ni muy xëcc dara. Jësbul xulóob dañoo asaf mubtada ñi daa jubloo wax ne haza lii jësbul xulóob mooy ñoddi xol yi li àllaamil xuyóob ngir mu xam yàlla mi nga xam ne mi ngi fépp. Xam ngi tuuti da ciy baax, ndax xam nga li tax borom xam-xam dañ ni xalaat al fikru man si la bi mu yore ci jaamu yàlla comme seetu man si la bi mu yore ci aada yi. Xam nga boo solo ba jekk da ngay jekkee, da ngay jàkkaarloo miro bi xool sa bopp, mu jox la ni la fii defar jekk na kat defaraatal, fii ñaaw na moytul. Loolu xalaat nag bu dee ci nit ñi mooy taxaw ne la lii baax na defal, lii baaxut bu ko def. Moo tax di importance bu rëy xalaat. Sëñ Saliou mu ñeme mii bu daan yar nit dalay yar ci xel, yar la ci xam-xam. Waaye tappalekat yi nag dañ lay gëmloo baatin naan la saa yi man nangam, loolu mbir yi du nii de, lu xel mënta jàpp loolu la jëlal sànni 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 ci kaw. Jësbul xulóob mooy loo xam ne day ñoddi xol pour muy yëg yàlla. Gis nga julleek woor ak natt asaka ak yëpp li muy jariñ jaam bi mooy day tax jaam bi yëg yàlla. Dañ naan nit kat bu jullee sëpp catam yëpp ci suuf day tax mu yëg yàlla. Nit jëmmam ji nii bu ko dammee rukkoo day tax nga yëg yàlla. Was jut waqtarib la alxuraan wax. Waaye Jazbul Xuloob boo koy jàng wala nga koy déglu, yow mi ko xamut léegi bu dee ki koy jàng muy yàlla jànge ko daaj biñ ko tànne, kenn mënta fexe ba yow mii koy déglu sa xol du yëngatu. Keroog dañoo dem di jàngal sëriñ bi, sëriñ bi bëgg moom sëñ Cheikh Amadou Mbacke Ne ah, man de damaa demoon ba yaakaar ne sama xol bi sax daa wopp, ndax dégg njàng mu neex daa gëj a am. Ba yàgg mu ne amaana bokkoon ña koy jàng xañ na ñoo ko jàngiwul nañ ko war a jàng, wala ñoo merul nañ war a mel. Gis nga xasida yii ku ko jàng ci daaj bii, moo xam muy Tuubaa Mbeela wala sëñ Abdullahi, nga jàng ko ay xale di ko jàng nag, loolu dara dox ko ci àddina. Ku koy jàng te yëgoo dara, bay ba nga seetaat sa bopp. Xam nga alxuraan dafa wax ni, daa wax jigéeni yonent bi ni leen: wala taqdaxna bil xawli fa yatma'a allazina fi qalbihim maradun wa qulna xawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna wala ta ba ci mujj laaya ba. Xam nga nit bu woppee, caaxaan taxul mu déglu yoon, te day gaaw a jeexital ci sofaan. Jazbul Xuluub li muy tekki mooy loo xam ni boo koy jàng da ngay dem di jege Yàlla, ki koy déglu day yëg Yàlla, surtout nag buñ ko jàngee ci daaj bi ñu ko war a jànge. Xam naa nag bu ma bëggoon a détail lépp day gudd, waaye tuuti tuuti rek ngeen xam ni ay mbir a ngi ci de, ay mbir a ngi ci, jar naa gëstu daal. Te gis nga baat yi mu indi ci biir ngir nga xam nga alxuraan mënuñoo xëy xëy dégg ko, dafa am ay alaat, ay jumtukaay yoo xam dañ naan la fokk nga jàng téere yi pour nga mën a dégg alxuraan. Ay shu'ara jaahili lañ daan jàng, ay maqaamaatul xariiri lañ daan jàng, te booba daa jëkk diine. Moo tax ñoom bu ñuy wax jigéen gu rafet la ñuy wax ni mel, wala gent buñ dëkkoon mu tuxu ni mel, wala sàngara boo koy naan guu bi nga yëg nan la mel. Loolu la ñuy jëfandikoo ci baat yooyu, te fokk ñun ñëpp dañ ko daan jàng. Yooyu nag la sëñ bi indi ci biir jësu. Gis nga tey bi muy wax jikkoy yonent, maanaam forme bi ak melokaan bi, li tàmbalee ci xat kaana sha tawassuti fil xaddi jaali suttati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami walam yakun muttahama ba ci woowu ak malul wara. Loolu forme bi rek lay wax. Loolu nag la arab yi daan jël di ko tudde jigéen naan nii la mel. Xat kaana sha tawassuti mooy guddut gàttut, gudd bopp baaxut, gàtt ba ëpp baaxut. Kenn ku ne nag am na gaaf joo xam ni buñ ko doon leeral du mënta xaj ci diggante bi. Waaye buñ ne ka annama azahabi fil xaddi. Gis nga lexam bii, xam nga ñun ku ci nelaw ba yeewu wala nga koor bay dog, sa gémmiñ day xaw a am tuuti odeur bu naqari. Ka annama azahabi fil xaddi jaa li suttati. Waaye moom nee na bu nelawee ba yeewu, ndox mi ni génne ci gémmiñam day mel ni ndoxum wurus. Waaye sëñ bi kii moo taaru. Sëñ Tuubaa moom ku naan gisul yonent bi xamoo li xew. Amut photo, mais ni mu koy waxee boo koy gisee day mel ni yaa ngi koy gis. Moo tax jëmu ji, Yàlla xam na ne saa bu ma ko xoolaatee jàkkaarloog moom, sama àddina béppay tukki. Xa bayit woowu nag di xat kaana saa tawasuti fil xaddi, bu njëkk laata muy dem ci géej gi da ko binde woon xat kaana saa tawasuti walam yakun bi mo xati walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Noonu la ko bindee woon bu njëkk. Waaye bi mu jógewaat ci géej gi la ko ubbi. Moo tax ñëpp a ci yam, la mujj saa su ne mooy gën a doy waar. Jaar yàgg nañ ci daara ji de, waaye ñu mujj ñëw nag moom kii man dëgg la. Njàng moom xasida damaa dàqal, moo tax Pa Asan waxtaane, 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 yaakaar naa dëgg de. Waaye lii nag ñun la war ci yow itam, bàyyi li ngay def. Ñun de cant gi njëkkee ñëwee Golf Nord, Sëñ Saliou dañoo yaboonte nañu, dañoo jiitu takkusaan ba noppi ni la sëñ Béthio def, bu ngeen noppee lu mu leen jox, bu ngeen amut itte ci dëkk bi bu leen fi jaar, waaye bu ngeen fa amee itte nag ngeen jaaratu. Waaye dañoo dem addiye ji baree baree bari ba nga xam ne dañ ni lii duñ ko séddoo, nañ demaat sëñ bi. Waaye bi ñu demee jox ko sëñ bi ni ko lii la ñu sëñ Béthio jox, mu téye xool ba yàgg mu ne jàppoon naa ne nii lay demee de, ndax la mooy def day dëgg ci moom. Yabal nañ ci kër de, mu dalal ñu, dalal ñu ci taatu miir, lekk fa cere joo xam ni ñam bi képp la am ak ay mbàq. Biñ demee nit li ko sëñ bi yabal nañ ci kër de. Ñu xam nga buñ comme niñ daan def rek, buñ jubee fii dañuy daaj ci oto bi, bu ñu wàccee ñu gàttanduñu. Def nañ ko de, kooka gàttanduñu. Waaye biñ demee dañoo beral ñun baas bu yamaamaay la ñu dalal, baas bu baax ba mu dalal fa patron ya. Dañ ne woon duñ jàng, waaye ñu ne comme sëñ bee ñu ko digal, nañ jàng rek. Buñ demee nettali ko li xew. Gis nga biñ ko nettalee sëñ bi, sëñ bi dañu sàllaaw ñu baree bare dañuy bëgg ma yable fa, waaye dara ñorul leen ci. Xam nga leen ci ñor mooy bu ngeen demee bañ jël leen seen jëlukaay yooyu rek ni maa leen yabal, jeex na. Waaye sëñ Béthio la mu nekk day dëgg ci moom. Ñu ne ko ñun de bañ demee dañoo booleeg loo ak tëf ak ñeneen ni ñoom nañ dal ca kaw, ndax ñii sama waa kër borooma. Teraanga ju ne defal nañu ko ci lekk, lu dàq mu jox ñu ko, lu ne mu jox ñu ko. Waaye comme sëñ bi moo ñu ne woon bu ngeen demee ba kër ngeen fay jógee day leen ànd ak moom, nu mu bëggee rek topp leen ko ci. Buy seete nag yi ñu dar ko jàng mu ñu dem wër nag yi. Ma ni waa nag yi yëpp fu ñu koy reyee? Waaye keroog bi ñuy jàng ba daaj sali wa salim sarmada, barke sëñ Tuubaa, keroog la joxe addiya ba ma ni kii moom ci lay daanoo ci àddina, ndax damaa yaakaar ci xaalis foofu la koy jeexal, ndeke moo koy yokk.
Xam nga keroog dañoo siyaare sëriñ bi. Sëriñ benn bi sëñ Saliou moo ñu mos a wax nañu yéen ñi nekkoon ci daara ji day li ngeen liggéeyoon ci daara ji loola mënta yàqu, ndax fañ ko denc du ngeen ko gis ba koy jariñoo. Waaye nag addiya jii ngeen di joxe ci lay mën a sukkandiku ba defar seen tey lu mu am joxe ko jox. Keroog sëñ si la keroog bi ñuy bi mut joom mii denc faatoo ñu koy denc, oto bi dem ak dikk ci moom lañ doon waxtaane. Wa man anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Waaye ay julleeg war natt asaka yooyu sëñ bi fekk na ko fi, waaye daa am yeneen yum jël yi gën a jafe la teg nit ñi, teg ku ci teg yaay raw ñëpp. Waxi dof nag laay wax tey, nga jéggal ngeen jéggal. Du xanaa bari na ci ñun ñoo xam ne bu ñuy dal ahbabtu la ñuy dale. Ahbabtu day man daanaka dama koo déggaat woon ba mokkal ko, moo tax xasida yi ba nga ne moo ci gën a compliqué ci man. Ndax biñ doonee xale da ngay toog wër kuréel yi ñuy jàng, njàng mi neex ci yow loolu te mënoo ko, ngay mébét naan ak a neexoon man ko, moo tax may fortaatu ba lu baree bari ma mokkaloon ko laata may dal. Gis nga ahbabtu, xam ngeen luñ ko tënke? Inna Allaha mahana. Moo tax keroog sëñ bi nee na ma bépp laaya buy tegtal ak pay wala meññet wala ngërëmul suñu borom, sëñ Tuubaa way na ci xasida boo ko xamee boo ko xamul. Ay saay xasida gi li ko sëñ bi tënke moo neex. Te gis nga booy listixaar da ngay xool laaye bu nekk la ko njëkk ak la ko mujj. Alaa tansuruhu faqad nasaruhullah is axrajahu lasina kafaru. Xam nga dañ ne ndax du ngeen ko dimbali ndax Yàlla ko dimbali. Faqad nasarullah mooy fata. Faqad nasarahullah, xam nga xat dañ ne bu tàbbee ci fi'lu maadin day jox sens, day dëgëral li ngay wax ni am na. Faqad nasarahullah mooy Yàlla ko dimbali dëgg dëgg, te ndimbal loolu kenn mënu ko màbb. Mooy fata fat xan lam yura. Moo tax ku koy jàng ndimbal loolu kenn mën lu ko xañ. Fata fat xan lam yura xattu, dana Yàlla ko ubbil ak ubbi goo xam ne mësuñu koo gis ba mukk, wala ñu raat duñ ko gisati leen ca lay nekk ci kanam. Wax na lii ku bëgg xaalis kese wala jàmm kese war nga di ko jàng. Man de loolu laa yaakaar. Gis nga inna Allaha mahana. Inna Allaha mahana li muy tekki bu doon da ngay tekki bi kii bi ci sari ci wolof mooy Yàlla moo ànd ak ñun. Xam nga dañ naan buur nga bëgg ko, buur bëgg la moo gën. Dëgg dëgg loolu mooy li am. Boo ci xoolee nag buntu yooyu benn bu ci nekk 12 bayit la, ndax dañoo wax ci xaroon ni nit kii way na sàmmanteeg li muy way, bu matee 12 bayit rek loola xasida la. Li ma bëgg rek mooy njàngeen wi ñu koy jàng nañ ci bàyyi xel. Gis nga sëñ bi ni sens bi mu jox xasida yi ak lim ci daj ak ni mu neexee, ku naqari baat di ko jàng moom jar naa lijjanti. Gis nga ñun ñii léegi-léeg nit day jàng njàng mi naqari, sëñ bi ne la saay yéen ñii bu ma fi ñëwatee bu ngeen mënta ñàkk bañ a jàng na ngeen dem ba ca gétt nag yi ngeen jàng fa. Léegi-léeg nit ñi ñëw jàng mu leen xasida yi bu leen ko jàngati, moo fi nekkee moo fi nekkut. Ndax bu ne alhamdulillah xaqil mubiin, ak cant ñeel na alxaq, ndax dañ ne xel li mën a xalaat ñett la. Dañ naan lii mënta ñàkk, wala ñu ne lii mënta am, wala ñu ne lii mën naa am mën a ñàkk. Mooy waajib, jaayis, mustahil. Bu ne alhamdulillah xaqil mubiin, ak cant ñeel na Yàlla mi aji dëgg moom mi nga xam ne mënta ñàkk. Al mubiin mooy koo xam ne mbir lum lëndëm lëndëm mën nga cee xam ba xam ci Yàlla, waaye mbir lum leer ba nga jàpp ne mën nga cee xamee Yàlla mën nga ko ci réer. Moo tax nañ jàpp suñu waa ji te bañ koo tër ci xel, moo gën a noppali gën a wóor. Ndax ni ñuy xamee mbir dafa mbuut ak ne Yàlla mer, ndax ñun dañuy xam ni Abdou Ndiaye mi ngi ci kaw sées bi, wala ñu ne mi ngi ci ron pot plafond bi, wala boog mi ñu ne ñu ngi féete ndijoor wala càmmoñ wala kanam wala ginnaaw, te suñu borom yooyu tënku ci benn. Moo tax ku koy xalaat mbaa doo dem sax ba ni suñu waa ji ndax du moom. Buñ nee du moom rek mooy lépp luñ mën a mënta xam tem lay woo ma jëmee ci lu baax te nga koy yëg bu nekkee boo nekkut, loola kiimaan la de. Bu dee mawaahibu bii, mawaahibu mooy ñaareelu xasida bi. Sëriñ bi dafa wax ne wacala mimma tataxanaa bii xoorul xiina wal wildaanu lati fil jannati allati wahidal muttaquun. Daa ñaan Yàlla ne xasida gii nag ëllëg bu ñu demee àjjana la muy neex neex neex, buñ duggee àjjana góor Yàlla yi la leen di bigal ak na jigéen ña nañ koy way, la jigéen ñay waye ngir bigale ñu ko na la waxee ca la waxee de ne safa saqima nafal alima qaadal qadima ila najay. Bayit bii de bi may gëstu dafa am benn waay boo xam ne mooy gëstu mbirum lasaraar. Dañu ma sa ñëpp bul sonal sa bopp, say jëkka siisun bayit bii moo ko tënk. Wóor na Yàlla boo Ban ko gëstu ba sonn, waaye boo xooleen bayit boobu moo ko tënk. Te safa saqima mooy lu la mën a dal, bu ko gisee ba dal la nga wér. Moom mii de, moom kii kenn xamut lu moom. Da ngay fàttaliku barki démb rek ni saa buñ daan ruuj ëkkatu ngeer goo gis, da nga naan lii naa ko dencal sëñ bu ngoonee ma taal ko ba mu doon këriñ ngir mu jaaroo ko. Booba day fekk tànk yi day sadd newi, sedd bi jàpp ko. Booba kóobali moo am ak kërute, waaye boo ko defalee këriñ ba dara boyatu ci, bu jaaroo ba foroote ko kóobali bi ba mën a dox, isin ba mën a dox, sol lu jot door a recevoir nit ñi. Waaye yow mi xam sëñ bi ni mu mel ak li mu sol ni mu jote, yaa ngi naan mbaa nit du dem ba laal tànk mi, ndax bu ko laalee rek def musiba. Barki dem laay waxtaan ak benn docteur, mu ne ma Père Ndiaye ak docteur Kassé ñu moom moo nett li ma ni ma xanaa xamoo benn bis dañoo dem sëriñ bi yërëm ko ci tànkam yi, ne ko tànk yi am nañ ci xam-xam te ñu ko yóbbi France faji ko. Mu ne ko waaw, waaye de damaa jàpp nag ni fii ma toll ci at muñ ak moom métti bii ma toll fii ma toll muñ ko àggal li ci des moo ma gënal may seeti feneen fu ma ko faje. Ni ma seen waa ji moo wut ak ñi ci des. Ma ne ko ah, mu ni ma sëriñ bu ne recevoir naa ko, waaye léegi-léeg sëriñ wopp ba salit ba man dama naan kii ndax daraage ci moom. Waaye sëñ Saliou ni mu demee ñëpp jublu ko, mu wopp ñu am ci pexe ñëw ni ko tee ngaa ñëw ñu seet ci pexe. Mu ne damaa jàpp nag ni fi ma àgg ci at ak li ma muñ ci wopp ji nag far muñ ba àgg moo ma gënal may faji loola. Safa saqiima mooy ku mos a wopp bu la laalee nga wér. Nafal alima ku ko jige li ñuy wax xawma stress lañ koy xawma, mooy jafe-jafe xel da koy gindi. Xaadal xadima ila najaay, ku koy liggéeyal kenn mën la tee mucc, kenn mën laa tee am jàmm. Wala li jërtawut laka rujuhi maa jumuhi bi xayri juhi wala qataa'i. Gis nga sensu nit borom Ibnu Durayd dafa wax ni ki ñàkk sens daal mooy ki yaakaar koo xam ne mënalul boppam dara, mënalul keneen dara. Koo fekk ku ñàkk sens day fekk yambaru mënalul boppam dara ba nopp mu dénk koy mbiram. Waaye ku am sens dëgg dëgg mooy ku fekk koo xam ni du jeexal dara nga jox ko sa bopp ba nopp mu yéene la ko. Sëñ Saliou daan wax na fii lu fi waay amut ci yow la, lu fi waay amut ci yow la. Xam ngeen wàll yonent moom li muy def moo koy jublu, maanaam ab yonent yaa naan bala ma lay gëm lii nga soppi ko jaan, ma ne ko soppikul jaan, mu soppeeku jaan ndax nga gëm ma. Loolu mooy mu'jiza la ñuy xamee yonent. Waaye waliyu nag moom ma yëgal leen ni waliyu nit mën naa doon nit ordinaire nii di liggéeyal ku baax, di liggéeyal ku baax ba mujj bokk ci awliyaul kumuli. Fii benn bis daa am ko may ñaanal soxna ci dong yi. Bi ma demee ci paa bi ma toog moom, paa bi ni ak kii dama koy may ndax biig ñoo bokk reerandoo ci aras. Ma dem di ko nett li ko baax, di ko tooñ naan koo naan paa bi daal jaaxal na ma, man maa ngi faraan sama néeg, mu naan man ñoo bokk reerandoo ci aras. Sëñ bi ni ma loolu mën naa am di, mën naa am de. Ne ma xanaa xamoo nituk yàlla bu dee yonent la mu def moo ko tey, waaye wàlli yu mën nay def lu mu teyut. Chaque jour mën ngaa ñëw sëriñ bi ne ko gént naa nga defal ma nangam, dëgg la te sëñ bi du ko xam. Moo tax nga ni jëf jëf xidmatuhu anil huyubi azhabat wal istiqaamatan wa safan wa habat. Gis nga liggéeyal ko baax mën ngaa ba set wicc ci sikk, mën ngaa dem ba fu góor yàlla àgg nga defa àgg. Moo tax yéen ñi ànd ak moom mii raw ngeen de. Yaakaar ndimbal nit mooy ki ngay topp na am dara, bu amee dara ba noppi yéene la ko yow kenn mënu laa tee am. Waaye lu la nit yéene yéene te mënulul dara, boo ànd ak moom kenn mënu laa tee sonn. Ba ci fiq rek bi muy àtt nit ki nit ki war a denc soxna, dañ naan góor lu mu bëgg-bëgg bu mënta yor soxna, mënu koo dëkkal, mënu koo dundal, mënu koo woddu. Dañ na ñenn ñi dañ ni siib nañ ko, ñenn ñi ne aram na mu takk soxna, ndax buy takk soxna di ko lor te wër nit wërta lor moroomu nitam. Al istiraatu man lu ñuy tekki la mooy man mooy mën a dëkkal, mën a yor, mën a dundoo, mën nangam, yëpp yëpp loolu lay tekki. Paasam damaa yaakaar nag ne xanaa la gën rek mooy ñu bàyyi rek ñu àggale kii. Mi daal di soxna yi laa dégg ñu koy daaj nag mu jaaxal ma lool. Mi daal di moom ay mbir ngi ci, ndax mi daal di boo xoolee li mu bayit yi 66 bayit la, mooy Allah, te Allah nag mooy turu yàlla, lu dul loolu melokaanam la. Alxuraan dane qul ad'u allaha aw ad'u rahman ayan ma tad'u falahul asmaul husna. Dañu wol Allah mooy yàlla, mooy ismu saat bi, aw ad'u rahman wala ngeen woo rahman, tur bu ngeen ko mën a woo nag yàlla am na tur yu rafet. Boo xoolee li mu bayit yi 66 bayit la, yaakaar naa ñi ngi ko tënkee ci man yuti rasula faqad ataaha Allah.
Sëñ Tuubaa léppam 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 alxuraan la. Te nag li gën a doy waar mooy xasida yi, booy xool buy wax li ko Yàlla may, day wax li ko waral bañ may ko, nga xam ne kon lii jaadu na. Mat yu man yu teexan rasul faxat atax laa benn araf bu ne muy miim gi ñetti ñetti bayit la représenté. Waaye day ñu ku jàng xaroot bañ ni la wayal ci baxru tawil, baxru tawil lañ ko wayee. Ñun la wayal. Ñun biñ nekkee ci daara ji, dañ daan def bu dara xewee comme jamono jii, dañ naan tolluwaay bi réew mi toll, dañoo bëgg nga bind ci wax ñu lan moo ciy solution ci juróomi bayit fii ak àllarba. Waaye ñun daan nañ ci dem ci àll bi, dem ci wanag yi, dem fu ne pour xalaat ba mën a am ñetti bayit yu jag, mu jafe lool. Waaye Sëñ Tuubaa mii nga xam ne dañ ne woon moom yaatuwut, yaatuwut, maanaam fi maanaam ci yoon la nekk, yaatuwut, ba noppi bind lii mu bind, waa lii jaaxalu leen. Nga xam ni lu mu la wax lim ni falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara bi xayrin miha in doona makrin wala xawfi. Xam nga sun borom daa am lu mu bind du farati, am loo xam da koy bind di ko fare ci sababu bàkkaar wala ñaan. Waaye dañ man falaahi sama texe bi fadlillahi ci ngëneeli Yàlla yi jaraa daw na fii lawhi ci alliwam ñi bi xayri miha kenn du ko farati bu mukk, doona xaw doona makrin wala xaw, du pexe du ragal, lenn lu ko mën a dindeeti amut. Xasida googu moom ndimbal la. Yow saw askan kenn mokkal ko ci kenn, na ko ci kenn mokkal rek, ndimbal la. Xañ nañu baree bari nit bu xamut li muy def, bu ko defee lu mu koy jariñ du ci sawar. Moo tax ñu ni wa fikratul xubaari fil jamili saabi jàllama tafdili tasidu raxbatan maana zaati mali. Saa bu nit ki xamee ni lii bu ko defee amee ci nangam, dana tax mu sawar ci di ko def te du ci découragé. Bëgg nañ daal ñu gën a fonkaat ko moom, waaye bu moomu tamit daaj yi ñu koy daaj, xuma daaj bu ci dàq. Moom daal sopp ki koy jàng lañ sopp ci noddukat lañ sopp, na baat ba neex, na xam kàddu, na tëru ci daaj ba, day neex ngay bég te du la fecc loo. Day mel ni sàngara sa àjjana rek. Waaw, dalay sawarloo te du la màndiloo te day yokkub taar. Noonu la demee. Surtout Muhammad, jannaat yi ci nekk seet jannaatun tajri min tahtiha al-anhaar. Foo ko déggee moo tax alxuraan moo xam nit, gis nga nit ñiy seet kër yi géej yi di ca dëkki. Loolu la alxuraan wax, nee na àjjana moom kenn ku nekk sa kër na nga xam ne mi ngi contrôler géej gi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Xanaa comme bu dee rabbi maestro, rabbi maestro de moom sëñ bi da ko ñaane woon siiwal ko lool te dem doy waar lool, ndax yaa raxmaanu yaa rahimu la ko tënkee. Xam nga raxmaan alxuraan li tax nit ñi nangu ko mooy ni mu tàmbalee tax daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bis bu tàmbalee ni maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi mbugale ku ko tooñ mu fayoog yow, kenn du ko jàng. Waaye dafa tàmbalee ci maa ngi tàmbalee ci Yàlla mi nga xam ne yërmandeem lu dajale àddina bépp la, ëllëg ña ko soob lay yërëm. Ku gis yërmande ji tàmbalee mbir mi day dañ kumpa ni la ca nekk, naa ko gëstu ji. Moo tax sëñ Saliou bi mu ñëwee foofu la doore de. Daan nañu wax ni ñun ñii ñëpp Yàlla yërmande jim ñi yare nañuy jàpp àndanteeg ñun ci yërmande jooju. Paasan ñu ngi jégglu, ñu ngi jégglu, ñu ngi jégglu. Damaa bëgg rek xasida yi ñu jàpp ko, jar na lu yëpp saal de, jar na tay la sa bopp, jar na xamal kenn, jar na jàng. Te nag maa ngi leen di yëgal ni lu ne nit ay wut am ko, waaye xasida mooy tànn fa muy dem. Mokkal ko du même kii mën na koo mokkal de, man koo jàng nag taxasis la moom. Fi mu toll mboolem koy jàng boo xoolee kanamam bu amut xaalis tam di nga jàpp ni jeexalul dara de. Wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naasira. Mi ngoog nit day taxu fii nga xool ni mu demee ni kii te ma koo lebi milliard te fekk yorul dara. Waaye xasida gi boo koy def leer googu te nag gis nga kanam gu leer ak gu lëndëm lu am solo la ci jullit. Xam ngeen sootul xaasiya, hal ataka hadiisul xaas. Gis nga fi mu toll attekat yi léeg-léeg nit taxaw rek ñu xam ne yaa def nangam wala defoo ko. Attekat yi saayir yi nit day taxaw nii ñu jàkkaarloo yoo xam nga juge bi da lay xool, procureur di la xool, ñu lay xool, buñ la laajee nga taxaw bala ngay wax rek mën nañoo xam yaa def nangam wala defoo. Waaye wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naasira. Yàlla nañu Yàlla boole ci borom kanam yi ne tax yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou, gars yi doyaluñ de.
Maa ngi jéggul nag ginnaaw bi ñu leen sante yéen ñëpp. Ablaye Booli de moom dama koy fekkoon te dem na. Daa mel ne ren bi ñuy waajal Xelkom gi moom la ñu sëñ Saal boole loon. Wax dëgg Yàlla jàppale nañu lool nag ci wàllu oto ndox yeeg yooyu. Def na ci effort bu rëy. Sëñ Saal maa ngi ko bàyyi ci ubbi jumaa jee ñu doon ubbi tey, xañ na waaw moo tax ñëwul. Di siyaar ñoom sëñ Seex Mbàkkan mii ak ñëpp ñu àndal paasan.
Na jàmm xéewal am nag ci barkeb Seex Saliou. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.